Waaw, Mbaye Sy kay, li mu def noonu lu baax la vraiment.
D'accord Laye, bu ñu ci jógee dañuy tàmm ci nga xamante mooy Mollah Morgun. Laye nag, Mollah Morgun nag.
Tey waykat yee xew.
Non, Laye.
Démb rappeur yi.
Non.
Mollah Morgun rappeur la.
Nekkul rappeur Laye. Waaw, rappeur la woon. Mais daanaka jamono ji laay, moom nag mu ngi fële fi nga xamante ne moom mooy bitim réew. Moom na laay yëkkati woon na fi ay kàddu yu ñagas-ñagas teg ko ci kaw Zeyna Ndour ak yaayam di Viviane Chidid Ndour. Waaye laay, dañoo gis ne démb Zeyna dafa sañse ba jekk, dem make up bu baax laay, jël benn son di ki def aussi nag, ba tax na laay ñu bëri ne daa nekk di tontu Mollah Morgun.
Lan la ko Mollah Morgun wax ba mu koy
Déedéet, moom dafa ne Zeyna Ndour ak yaay ji, ñoom ñaar ñëpp dañoo amoon relation ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Boye Diao.
Ah, kii bi, waaw, mais loolu ñoom
moom loolu la leen wax. Loolu nag nit ñi nag ñaawlu ko, parce que am na ñu ne loolu amul. Mënut a nekk. Ba tax na boobu nag ba léegi Viviane waxu ca, Zeyna waxu ci, keneen ak keneen waxu ci. Ba léegi nag bi loolu nag amee, ñu gis nag démb nag Zeyna Ndour tamit génn laay, sañse ba jekk, jël benn son di si sinap. Loolu nag di wane ni ñu bëri ne son boobu, son bi mu jël, c'est pour tontu Mollah Morgun.
Waaw, mais xam nga sénégalais yi, ñiy wax ni son bi da koy tontu. Ñiy wax noonu. Xam nga dara leeru leen ci loolu. Xam nga ñoom ñoo ne dafa am relation ak yaay ak doom, mooy xaw ma.
Moom moo ko wax.
Xaw ma. Waaw, moom Mollah Morgun.
Moom moo wax loolu.
Ñeneen ñi luñ ci wax?
Tuuma boobu noonu.
Waaw, ñeneen ñi luñ ci wax?
Ñeneen ñi nee nañ loolu amul.
Waaw, ñoom la rek, parce que ñoom ñooy génn ci télé yi, ñooy génn ci TikTok yi, ñooy wax ci TikTok yi, ñooy génn ci direct yi, ñooy tontu seen bopp. Nit ñi am na ñoo xam ne taluñu yii nii. Mais nag lii nii ñu def nii, lii yëpp nan xam ni tey ñu ngi ci biir Sénégal rek, kii mi ngi bitim réew. Tey kii Mollah Morgun, léeg-léeg di gars yi dinañ koy seetaan muy wax ay wax yoo xamante ni kenn du ko Waaw, kenn du ko comprendre.
Billaay, day def lu nekk lay wax.
Te keneen ak keneen a nga koy def. Mais nag tey nit buy dund ambiance am, bàyyi ko mu dund ambiance am. Xam nga tey nit dañuy Sénégal dañuy am ay mbir yu ñu war a lijjanti. Duñ ko lijjanti. Mais nag xëy na moom foofu la toll.
Baalu dañuy yore seen i pan di lijjanti copie.
Xëy na moom Mollah Morgun fa la toll. Léegi nag fi mu toll fa lay waxee rek. Te ku ci nekk ni nga ko yëgee noonu nga koy defee. Moom nag noonu la ko yëgee. Doomu Viviane bi tamit ni mu ko yëgee noonu la ko defee.
Noonu la ko defee.
Waaw, mais c'est vrai, ku ci nekk ni nga ko sentiree noonu nga koy defee.
Dëgg la.
Noonu la.
Laay nag bu ñu ci jógee dañuy tax bi nga xamante mooy Dieyna Baldé. Laay nag Dieyna Baldé la nekk nag artiste chanteuse boo xamante ne ni daanaka jamono ji kenn dootu ko présenté laay fii si Sénégal. Moom nag dañ ko invité woon ci benn émission di ko laajte diggante moom ak Bril. Léegi nag nee na leen na Bril jamono ji man ak moom sekkuñu lu dul liggéey professionnel. May dem si studio am, mu may produire samay son. Mu ne ba pare moom Bril da koo jàppale ci lu bëree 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 bëri bëri, ba tax na moom mënul jékki-jékki rek bàyyi kooku.
Waaw, doo mën na ne. Nit mën nga séq ak moom liggéey, séq ak moom tamit bëggante, séq ak moom leneen ak leneen. Waaye tamit sa liggéey bu la leeree ni ci moom lay doxee, mën ngeen a bañ a séqante bëggante bi, waaye séq liggéey bi. Ku ci nekk nit mën nga mën mën ngay mën nga mën nga
Si fàttali ko rek laay relation.
Waaw.
Ba jàppante woon ci fii lu yàggul woon dara ñoom ñaar.
Waaw, loolu laa expliqué nii. Moo tax man la nit même loo lu ngeen am problème, am problème, am problème, yéen ñaar bu seen liggéey di dox, mën ngeen a liggéey, continuer seen liggéey, après muy dox ngay am xaalis, kee di am xaalis. Mais tamit li ngeen séqoon loolu, bu ngeen ko fekkee bëgg ngeen ko arrêté, mën ngeen ko arrêté. Waaye tamit nit bu séqee ak nit dara tamit, ngeen séq bëggante, relation, continuer di liggéey, relation ba mën naa judduwaat ca biir liggéey ba. Te bu judduwaatee du ko yàq, day gën a baax. Waaw, noonu la demee.
Daanaka Aussi laay laaj nañ ko si diggante moom ak Abiba, parce que ku nekk xam na ni moom tey laay bu ko Diop Iseg sax xamee àndandoo gi mu doon àndandoo ak Abiba, looloo tax Diop Iseg xam ko. Léegi nag ñu laaj ko nag ñoom ñaar seen diggante, ndax xam nga ba léegi ñu ngi déggante wala déggante wuñu. Moom nag nee na sekkut ak Abiba lu dul jàmm ak salaam. Nee na kooku artiste la, moom itamit mu nekk tamit artiste. Nee na saa bu ko Abiba soxlawee la pour def featuring ñoom ñaar, moom pare na pour dem. Laajte nañ ko aussi est-ce que doomam xam na ay mbokk papa mi, mu ne leen waaw, sama doom xam na famille papa.
Waaw, mais c'est normal. Loolu mooy yoon. Père sama papa, père Diop Iseg, maa ngi koy nuyu, sama père la ku baax tamit, di nuyu waa Iseg ak Bas borom Iseg aussi, maa ngi leen di nuyu, mu nekk ku baax. Ñu ngi leen di nuyu. Mais tamit loolu c'est normal, parce que moom moo ñoom ñaar ñoo ko seeq. Après waaw, am lu fa am léegi kay dañ koy reconnaître rek mu jeex, ku ci nekk dem. Mais nag en tant que moom ak kii nga xamante ni Abiba moom góor la wala jigéen?
Abiba. Abiba jigéen la.
Jigéen la. Ah, Abiba, waaw.
Abiba. mooy woykat bu célèbre bi, waaw.
Waaw, ñoom ñaar. Ah, bu célèbre, danoo célèbre.
Ay waay Lay arrêtel.
Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yal na leen Yàlla Ah.
Abiba laay doom la si Diop Iseg.
Ah yee, Day way. Ah yeah.
Day woy.
Ok. Yeah.
Moom ngay seen nii si affiche bi.
Waaw, dëgg la. Non, damay kii rek, xam naa Abiba.
Laay dañ lay TikTok de, arrêté.
Man TikTok. Man kenn du ma TikTok, man xam naa xam naa Abiba tamit artiste laa, damay seetaan booy.
Commencé nga. TikTok bi nga jëmati. TikTok bi nga jëmati.
Damay seetaan booy, mais nag problème bi mooy tey nit li ma waxoon léegi rek, même fu mu mën a dem, mais boo ko sentiree, nit sentir na beneen moroom artiste am, sentir ko ci bitim réew, mu woo ko wala mu nga dem def ak moom featuring, après ngeen ñëwaat continuer ci kii ant àdduna loolu la. Nit moom boo yëgee ni man war naa mën a def ak kii diw son rek, loolu yëg-yëg la.
Dëgg la.
Donc da ngay dem def ak moom, après ngeen kii, ku ci nekk am ngeen def ko 50-50, ku ci ne li nga ciy am nga am ko ci, mu jeexa. Noonu la demee.
Dëgg la. Laay nag, bu ñu ci jógee dañuy tàbbi si ki nga xamante ne moom mooy Adiouza. Laay nag, Adiouza dañ koo invité fi la nga xamante ne moom mooy.